Village ba ndaw ndaw. Boo demee ci ville yi, cellules yu bari la Pastef am. Boo demee ci diaspora bi, cellules yu bari la diaspora bi am. Kon nag man jàpp naa ni Pastef, loolu moo tax mu tiital nguur gi. Buggul nguur gi, buggul ki koy jiite nekk candidat, buggul également waa Pastef bokk ci élection yi. Loolu nag dinaa ñëw ca fin ba wax leen ci sama xalaat, ndax loolu nguur gi bëgg dana ko mën a am wala du ko am. Donc Macky Sall loolu la teg, mooy préalable bi mu teg avant muy ñëw nag ci li mu bëgg a def, maanaam faagaagal kii jiite Pastef ak parti bi tudd Pastef. Bu leen faagaagalee ba pare nag, maanaam kim ragal la bëgg ñu takkal ko, mu jaar ci justice, justice takkal ko ba mu ne kot. Takk bi lu mu gën a dëgër nag, mun leen gën leen a takk na gën a dëgër, parce que da koo ragal a ragal ba takk bi sax day defa ne bu yolamee day rëcc. Danaan leen takkal leen ma ko ba bu mu rëcc, takkal leen ma ko fodong, fodongal leen ma ko fodong, ci ñi dégg wolof fodong nan, fodongal leen ma ko ba du rëcc. Loolu la ñu jublu ci Ousmane Sonko. Bu ko defee, bu Ousmane Sonko nekkee ci kaso bi, léegi mu tas parteem. Bu ko defee nag, doog a ñëw ci li mu bëgg a def. Li mu bëgg lan def lan la? Macky Sall ñaari option la am ginnaaw bi mu paree ci li mu bëgg a def nii ci Pastef. Ñaari option yi mooy fexe ba Sénégal situation politique bi jaxasoo ba mën a inspiré wu ci li Alassane Dramane Ouattara def ca Côte d'Ivoire, wax ne moom xool na xool daal réew mi, du ko defee comme ni ko Ouattara defee, mais day wax ne xool na xool réew mi daal jafe-jafe yi bari na, léegi moom day nekk candidat parce que fitna yeewu na. Te loolu sax xëy na dina liéew ak deuxième point bi ma war a waxtaane tey, ak la situation bi nar a xew Sénégal ci jafe-jafe bi ñu jëm ci crise bi nga xam si moo nar a am dans la sous-région. Mais loolu la Macky Sall bëgg, maanaam situation buy tax mu ne léegi day.